Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina suñu mbokk taalibe yi nuy bàyyi xel te di ñu seetaan. Bu ngeen gisee jataay bii ñu toog ci kanamu sang bu tedd bi, Cheikh Mahamadul Bachir Anta Niang, xalifatu Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Moxti, xam ni ndigal lu mag bàyyikoo na fa mu daan bàyyikoo, tàbbi fi mu baaxoo tàbbi koo, muy bàyyikoo ci ki fi nekkal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, wàcc si ki fi nekkal a Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Moxti. Mbokk yi, ndigal loolu nag mooy ndigal lan? Ndigalul fàttaliku ak a màggal bisub dajeb Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw tukkib géej bi, yanoog 15 fan ci weeru Saxbaan, ci diggante Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Mu di ko defee nag ni ko mboolem magam yu baax yëpp daan defee bu ñu jotee ndigal ci ki fi nekkal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, tàmbalee ko ci Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacké, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, Serigne Cheikh Khadim Mbacké, ba ci Seydina Abbas, yal na Yàlla sunu borom yokk ay leeram. Noonu nii rek la ko fas yéene wootee, ànd koog njabootu borom Daarul Moxti gépp.
Teew fii ci kanam Serigne Bassirou Anta Niang, moom mi toog toogaayu borom Daarul Muxti. Li waral jataay bi nag mooy bis bi nga xamante ni bii mooy màggalu Daarul Muxti. Màggal gi ren mooy 70eelu màggal gi ak juróom-ñeent, 80 yu manqué benn. Dañuy ñaan rek Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xamante ni tey mooy borom Daarul Muxti, sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal waajuram ba mu liggéey ko ci sagoom.
Li ñuy wax nag mooy dëkk bi rek la ñuy waxal. Na moon ngeen ak màggal, sëñ Bass indiwaat na ak màggal. Kon yéen waa dëkk bi na ngeen laxasaayu waat te góorgóorlu. Waaye borom màggal gi mooy defar màggal gi. Waaw, borom màggal gii ngeen di màggal mooy defar màggal gi. Kon nag yéen waa dëkk bi, maa ngi leen di dénk taxawu nit ñi. Waaw, kon nag muy Daaru Muxti, muy Daaru Marnaan goog sëñ Cheikh Awa Balla, muy Daaru Marnaan gee, ku fa nekk te amatoo te taalibe, bul yokk paas, bul gàllankoor nit ñi, na nga leen bàyyi ñu ñëw. Màggal nag namoon nañu ko lool. Kon nag sëriñ bi na nga naanal ñun ñëpp, Yàlla jox leen xéewal ginnaaw màggal di kat na. Kon nag yéen waa dëkk bi na ngeen def noonu te taxawu, te taxaw bu baax a baax a baax. Danoo am lu kenn amul. Nit ki nag bu amee lu kenn amul, da ko war a jàppe lu kenn nu ko kenn jàppewul. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, wasalaam.
Yéen mbokk yi fi teew.
Sëriñ bi nee na nun mbokk yi teew tey te di ñu seetaan.
Ak taalibe yi.
Ak mboolem mbokk taalibe bi yëpp.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Te di leen sant.
Te di leen sant.
Tey am mbégte lool ci seen teew.
Nee na tey am mbégte lool ci teewaayu njaboot gi ak mboolem ñiy seetaan.
Woote gi nag.
Nee na woote bi nag.
Yëgle bis bi rek la.
Nee yëgle bis bi rek la.
Ci ndigalal Sëñ Muntaxa.
Nee ci ndigalul Sëriñ Mouhamadul Muntaxa.
Moom nag moom bis bi.
Nee na bis bii di bisu borom Daarul Moxti.
Ñu dee leen yëgal ne.
Nee ñu di leen yëgal ni.
15 fan lay doon ci Saxbaan.
Nee 15 fan lay doon ci weeru Saxbaan wii ñu dugg.
Ñu ngi ci woo ñëpp.
Sëriñ bi nee na ñi ngi ciy woo mboolem jullit yëpp.
Ñu teew fi.
Nee ñu maase ci teew fii ci Daarul Moxti.
Taasu ci barkeem.
Nee ñu taasu ci barke borom Daarul Moxti.
Ñaanal ko.
Ñaanal ko.
Bon nag loolu.
Nee na bon nag bis boobu.
Bu yegsee.
Bu yegsee.
Ñu xam ne mbégteem ñëpp la.
Ñu xam ni bis boobu de mbégteem ñëpp la.
Nan ñëpp nañ ko fonk.
Nee na ñun ñëpp nañu maase ci fonk ko.
Te toppatoo ko bu baax.
Te toppatoo bis boobu bu baax a baax a baax.
Waaw. Liggéey bi nga xam ne mooy jumaa ji it.
Nee na liggéey bii nga xam ne mooy jumaa ji itam.
Ngeen góorgóorlu ci.
Nee na ñu maase ci góorgóorlu ci.
Ndax sëñ Modou Awa Balla.
Ndax Sëriñ Mouhamadou Awa Balla nee woon na.
Sëñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Am na bis mu génn ci buntu kër bi.
Am na bis mu génn fii ci buntu kër bi.
Ni suñ dëkk bi de léegi tubaarkàlla.
Ni sun dëkk bi de léegi tubaarkàlla.
Jumaa rek rek ci des.
Jumaa rek de moo fi des.
Ginnaaw moo wax ci làmmiñu teddam
Nee na ginnaaw borom Daaru Muxti moo wax ci làmmiñam mu tedd woowa.
Ni jumaa rek ci des.
Ni jumaa rek moo fi des.
Jumaa ji sëñ bi, sëñ Modou liggéey na ko ba mu yegg.
Jumaa ji Sëriñ Modou Awa Balla liggéey na ko ba mu yegg.
Li mu war lépp def na ci.
Li ci war lépp def na ko.
Mooy bu fi xos-xos ne woon it.
Nee na mooy bu fi xos-xos nekkoon it.
Nu war a bàyyi lépp.
Nee nu war a bàyyi lépp.
Ba defaraat loola
ba defaraat loola ba mu mel na meloon.
Te war naa nekk di jumaa joo xam ne ji.
Nee te war naa nekk di jumaa joo xamante nii.
Ginnaaw Tuuba.
Ginnaaw Tuuba.
Jenn jumaa du mel ni moom.
Jenn jumaa du mel ni moom.
Te loolu lan fas yéene.
Nee te loolu kat la ñu fas yéene.
Mi digal ñëpp it.
Mi ngi digal ñëpp it.
Bu leen ci caaxaan.
Bu leen ci caaxaan.
Ndax liggéeyal seen sëriñ ba yombut.
Ndax liggéeyal seen sëriñ ba borom Daaru Muxti yombul.
Ci baatam.
Ci baatam.
Te looloo mujj ci baatam.
Nee te looloo mujj ci baatam muy jumaa ji.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi tegu ci jataay bi te xam ne noo bokk yëf yi, waaye di nuyu mbooleem adduna bi, Rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réewum Sénégal gii ak mboolem koo xam ne kii da nga aju ci borom Daaru Muxti, rawatina ñu ko aju ci Serigne Touba ak bépp jullit fu waay mën a nekk ak doomi réew mi. Yaakaar naa ne weer wii kenn ku nekk ci noonu ñu bare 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 laaj nañ la ndax sëñ bi dina woote màggal gi renam déet. Kon tontu li ñëw na tey. Sëriñ bi juboo na ceeg Sëriñ Muntaxa ne mu defee màggaluk Poroxaan ren, juboo na ceeg moom mu def màggaluk Daaru Muxti ren moom itam noonee. Sëriñ bi nag nee na ko noonee nga xam ne ña la jiitu noo lañ ko daan doxalee ba ak ci ceew noonee na nga ko jàppee noonu, yëgal ko ñëpp, taxawee ko nañ ko taxaw. Kon nag loola moom ci nun la dese. Kon sëriñ bi day soññi mboolem ñi bokkal borom Daaru Muxti, soññi leen seenu njaboot. Noonu itam nag lay jaaraale ci biir loolu liggéey bi nga xam ne sumb na ko muy jumaa yi Daaru Muxti ji ngir yeesalaat gi, sololaat ko mbubb ni ñu koy waxee. Kenn ku ci nekk mu soññi la ci, soññ ci sa njaboot. Kenn ku nekk na nga dem ci sa kilifa jox ko la nga am. Kilifa googee nag bis bu jàppee ne lii war na ko mën a indi ci sëriñ bi moom amatul bis sàngam ak bis sàngam, ku jekku rek ñëwal. Mboolem ñi nga xam ne ñooy ñi Yàlla jox yëfi adduna yi, ñoo ngi leen di xamal ne leen amuñu lu may bisu borom Daaru Muxti bi. Kenn ku ci ne na nga ci daan taxawee, na nga ci taxawee, moo xam président de la République moom Yàlla teg ci bopp réew mi la, wala ay ministre am, wala ay gouverneur am ak ay préfet am ak ay sous préfet yëpp ñoo ci ak takk der yi. Kenn ku ci ne wet ga nga ca war a taxawee nga taxaw. Mbooleem daaray alquran yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi yëpp yëpp yëpp, waaye nag lu gën a jege gën a yey mooy fii ci dëkku boppam bii ak ci Touba ak yaari Daaru Manaan yi, Daaru Koos ak ba këri borom Daaru Muxti yëpp ñoo gën a yey. Ñu tàmbalee ci, waaye nag booleem fu daara alquran nekk rek, amul tarix murid, amul tarix tijaan wala leneen, yëpp sàkku na ñu jàng alquran jagleel ko borom Daaru Muxti ak mboolem ñam fa jëm fa bokkal nekk. Yéen ji mën naa yóbbaale ñëpp. Xasiiday Sëriñ Tuubaa yi, al istixfaar ak lépp lu mën a jariñ aji dawlu, sëriñ bi sàkku na ñu ci bis ba buñ ci àggee wala la ko jiitu sax. Kon bis bi Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te lépp luñ ci def sunu borom nangoo na ko. Sëriñ bi Yàlla yàggale sunu kanam, wéral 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 say cër, te yéene ji nga xam ne am nga ko, xam nañ ci, am na luñ ci jot a xam, Yàlla may la nga àggale ko te nu ànd ko yow nekk ci sa ginnaaw. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, kon bis baa ngoog, woote baa ngoog, 15 fan ci weeru Saxbaan, fàttaliku dajëb Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. Serigne bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp, di séentu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan képp ku ca teew wala nga am yéene teew ci, Yàlla nag ci daje ngërëmul Serigne Touba Cheikhul Khadim bi barakati Maam Cerno Birahim borom Daarul Muxti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.